Mais yonent bi taxaw na déclaré wax ni laa nabiyya ba'di, xaatimul anbi xaatimul nabi yi nit ñu bari ci borom xam-xam yi dégg ci ne yonent bi moo tëj li mu yonent yi.
Ne yonent dootul ñëw sama ginnaaw.
Très bien. Good. Léegi yonent bi moo tëj li mu yonent yi, xam nga lu muy tekki? Mooy bu fekkee yonent yi seen lim 124 000 lañu wala 313 lañu, bi yonent bi feeñee lim bi mat, keneen dootul ñëw, lim bi mat na.
Waaw.
Léegi xam nga alxuraan dafa wax ne yonent yàlla Isa day wàcc ci mujjug jamono. Wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha.
Waaw.
Yonent bi it wax ni Isa kuy wàcc la. Léegi ndax bu Isa wàccee day tax lim bi yokku 313 yi wala 124 000 yi?
Parce que boole woon nañ ko ci yonent yi.
Good, du yokk parce que moom ci lim bi la bokk, yónni nañ ko ba pare.
Ci lim ba la bokk. Waaw.
Léegi Muhammad ibnu Abdillahi bu ñëwaatee ci mujjug jamono ndax lim bi daa yokku?
Déedéet.
Seydina Limaam dafa wax ne man la woon démb, man la tey, lim bi yokkuwul. Ibnu Qutayba dafa wax ni yonent du ñëwaat ci sama ginnaaw, li muy tekki mooy laa tabtadi u nubuwatun, laa tabtadi u nubuwatun wala tatasharra'u shari'atun ba'da nubuwatihi wa shari'atihi.
Ta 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 macha allah.
Mooy ak yonent du bees. Mooy man Seydina su ma taxawee ni yàlla moo ma yónni, dañ naan man jógel fëne, lim bi mat na ba pare. Mais ñi yàlla yónni woon démb bu ci kenn ñëwaatoon ci jamono contredirul yonent bi wax ne yonent du ñëwaat ci sama gën man la woon démb, man la tey, lim bi yokkul parce que ci ku ñu yónni la ba pare.
Ndax moom nee na yàllaa ma yónni ba noppi ne mën a démb, kon lim bi yokkuwul.
Isa bu wàccee lim bi yokkul parce que ku ñu yónni woon la ba pare. Mais sinon jullit bu nekk tegal laayeen fële, mais jullit bu taxaw ne yonent bi mooy xaatimun nabiyin, nekk mais alxuraan nee na Isa day wàcc, lu mu lay wax? Mais Isa yónni nañ ko ba pare, Seydina Limaam yónni nañ ko ba pare.
Mais foofu tamit man am na lu jaxasoo sama xel ba noppi.
Waay.
Jaxasoo gi mooy ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ñëwaat nekk Mahdi, parce que am na ñuy wax ni te yonent bi waxoon na ni Mahdi dina ñëw.
Très bien.
Léegi lu tax ñuy moom mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi ne mooy imaamal Mahdi boobu tamit bëgg.
Laaj nga question bu am solo, laaj nga question bu ma neex, question bu am solo boo xam ne su waxtaan bi jeexoon te àdduma ci sax du ma am lu ma neex.
Waaw, parce que am na ñeneen ñuy woote ni ñooy ñoom tamit ñooy imaamal Mahdi.
Question bu am solo nga posé, Pape. Ñooy al imaamul Mahdi, macha allah. Question bu am solo nga wax. Gis nga laayeen yi gëm gi ñu gëm ni mooy Seydina Limaam, Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar, teguñu ko ci ne al imaamul Qurtubi dafa waxoon ci tazkira ne al imaamul Mahdi ci sawu ba gën a sori lay feeñee ca tefesu géej ga ca montagne saw ba. Du ci loolu rek lañ sukkandiku pour gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar. Gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar teguñu ko ci wax ji al imaamu Suyuti wax ci téeréem bi tudd al Kashf ne al imaamul Mahdi ci début 14e siècle lay feeñ, bàyyi lay woote 1301. Seen gëm gi ñu gëm ni Seydina Limaam mooy al Mahdiyul Muntazar teguñu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki Alquran ak sunna rek yëpp, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Xam naa balaa ñoo jàngat yi am ci audio bi, dafa am jàngat yoo xam ne am jàngat yu général lay doon rek, aju ci 143e appel bi. Appel bi da nekk loolu appelu moo xam ne li mu jëmee nit ci mu ay kéefër bi ijmaa'il muslimin, ci xam ne jullit dañ cee dëppoo. Appel boobu soo xoolee ci at bi, réaction yi xam moo ci am, moo xam jóge ci ay nit yoo xam ne ay homme politique lañ, moo xam jóge ci ay ñoo xam ne ay religieux lañ leen tuddee, wala jóge ci ñoo xam ne ay ñoo ne c'est gens de la masse. Dañuy rendre compte benn mbir, mooy ñun des fois dañuy analyser Sénégal comme benn réew bu normal, réew bu ordinaire. Moo tax ñu analyse yëpp day faussé, ndax Sénégal du réew, wala su fekkee réew extraordinaire la, mooy li fiy dox nekkut loo xam ne loo mën a jaar ci benn logique la, lu doon nga da koy teg ca fa mu la mu nekk dëgg. Sooy xool Sénégal li mu gën a dëppoo pour nga mën ko comprendre dëgg, foo nga xoolee ko comme benn théâtre, moom ay spectateur am ay acteur. Acteurs yi xam nañ ne ñoom li ñuy wax du dëgg, spectateurs yi xam nañ tamit lu ñu wax du dëgg, li ñii di wax dëgg, mais nangu nañ ko. Contrat la boo xam ne contrat boo xam nañ koo nangu. Acteurs yi moo leen permettre ñu dund, spectateurs yi leen permettre ñu mën a évader wu dund ci l'heure dama ne dimbali peut-être ñu fàtte seeni vrai vrai problème. Sénégal tamit noonu rek la demee. Yenn saa yi ñun dañuy jàpp ne fa am ñoo xam dañ leen di ndax, am ñuy ndaxaate, am ñoo xam da nga leen di xëcc ngir daal leeral leen liñ leen di ndaxee. Loolu lu tuuti la ci Sénégalais yi, lu tuuti lañ ci. Mais dëgg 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 Sénégalais yi ci boppam kenn waaju leen a ndax, Ñoom ndax ci boppam ñoom ñoo ci d'accord, contrat la pour mën a continuer ñoom exister. Ñoom ñoo bëgg a ndax seen bopp. Ñii ndaxaat tamit xam nañ ne ñii dañ leen di ndax, te ñoom it xam nañ ne ñee tamit xam nañ ne ñoom ñii dañ leen di ndax. Mais contrat la boo xam ne mi ngi mel ni contrat bi am ci diggante ki toog di seetaan théâtre ak théâtre kat bi. Kon xam naa ni kii du bàyyi kii, kii du yaay kii, mais maa ko d'accord, maa ko nangu, mais dama koy supposer vrai pour sama paree sax mën cee werante, bëgg kee bañ kee, donte xam naa ne théâtre la. C'est exactement ce qui se passe. Xool leen 53e appel bi. Léegi moom amatul nëbbatul Sénégalais yi ne Limaamu dafa woote woone mooy yonent. Yemut ci woote mooy yonent, loolu nekk ci vidéo bi, moom dafa woote woone moom sax mooy yonent bi, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo dee siwaat, moom moo dee siwaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo dil siwaat fan dee ci Sénégal, judd ci Lébu yi. En même temps ci jamono jooju mu del siwaat muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu am ci wetam ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy wax ne dañuy servi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mission bi ñu yor mooy dundalaat sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am fa Mbàkke Bawol Sëriñ Tuuba, am ca Kayoor Alaaji Malik, nga dem Saalum fekk fa Ablaye Niass. Ñu nekkandoo ci même à peu près ci même période, ci même dëkk, ci même réew, ci même gox, ñu nekkandoo fa. Ku nekk daal di am ay taalibe. Te ñoom ñëpp ñu woote ci dëkk woowu noonu, ka fa gën a néew lay taalibe mooy ki nga xam ne moom mooy yonent bi, te ñee moom la ñuy servir. Ba sax ñooñu daal di koy gàllankoor. Soo demee ci Maxtaar Lo, téere bi mu bind ci lay yee ñi nga xam ne ñoo ñooy ñi xamut, wala ba nga xam ne mooy bonne nouvelle lay annoncé ñi gëm, ñi nga xam ne ñoo xamuñu, ñu weddi Limaam Laay, mu leen di yee. Dafay indi ne li tax Limaam Laay wooteem demut mooy dañ ko gàllankoor, ay sëriñ ñoo ko gàllankoor. Sëriñ sooñu nekkul lu dul sëriñ si nga xam ne ñooy woote, ñi dundal tariqa tijaani Sénégal, ñu dugg na tariqa muridiya Sénégal, tariqa qadiriya, ñaseen, ñoo ñoom ñoo gàllankoor wooteem ba ñu bari gëm ñu ko, ba ñu bari topp ñu ko. Ñu évolué ba ci 143e appelam, ña nga xam ne ñoo topp Sëriñ Tuuba ba ko moom, ñoo nga xam ne ñoo topp Alaaji Malik ba ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi la moom, yonent bi la. Ñooñu daal ne kii luy woote ni dëgg la, daal di koy wax nit ñi ni woote dëgg la, kenn waru ko critiquer, ku koy wax da nga contre mag ñi, da ngaa bañ suñu lislaamu Sénégal, li suñu lislaamu Sénégal la. Ba pare ñoom ñu continuer nekk ay murit, nekk ay tijaan, demuñu fekk yonent bi. Su wootee sax ñoom duñ dem. Ni màggal Tuubaa di feesee, gàmmu di ko feesee, appelu Limaamu Laay du ko feesee. Léegi dëkk bu mel noonu, c'est-à-dire ñu mën a toog ñoom tere naan la léegi laay ndax bokk ci lislaam gi, daa bokk ci diine ji, ku ko weddi yaa weddi mag ñi. Ñoom ñu mën a ñëw taxaw di wax loolu ba pare du leen tee ñu dem seen sëriñ, du leen tee ñu continuer di gëm ñoom ne ñoom la ñu nekk, sëñ ba ñu nekk moom sax moo gën sëriñ yëpp, mais en même temps da lay wax ne yonent bi nga xam ne moo tax sëriñ seen sëriñ gën sëriñ yëpp mi ngi woon Sénégal. Loolu lañ koy gëm ñoom. Waaw, dañ koy défendre. Dañuy noonoo ñay weddi loolu, dañuy bokk ne ñay weddi loolu dañuy weddi lu baaxut, ñooñu ñu bon lañ, weddi mag ñi mën leen tax a jóg. Ba pare nit ñi accepté ko. Loolu mënut a doon ci lu dul théâtre, loolu mënut a doon lu dul théâtre, amul beneen logique boo ko mën a yëpp du théâtre. Waa ji toog ni ko di ko interroger, di ko dëggal sax ci li muy wax, man li muy wax da koo gëm. Mais waa ji moom dama gëmut moom. Ah, su fekkee ne waa ji moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay li ñuy wax dafa leer, ñu laay nëbbuñu ñoom dañ ne yonent bi moo dellusiwaat. Laay ne imma ñoom la ñu nekk mooy dëgg. Kon su fekkee nekk mooy dëgg, lan moo tee ñëpp Sénégal yëpp Dem ci appel bi, dem nangul Limaamu Laay. Lan moo fi indi ci Sénégal ci même ab période bi mu amee ay tijaan, am ay murid, am te yonent yi boobu ci boppam daal dellusi waat Sénégal? Waaw, amul benn logique bu nit mën a am lu dul ne ay tappale sénégalais yi, c'est-à-dire nekkuñu dañoo dana wax keroog ci benn waay bokkoon ci benn activiste doon am lu muy défendre ba xëy suba bëgg ko weddi, ñu ko doon digg ñëpp daal di koy bàyyi, fekk yàgg na ni ay nar. Ma ne ma benn mbokk, ma ne ko sax Sénégal li ñu comprendre nii, waaye li mu comprendre mooy sénégalais yi dofuñu de, déedéet. Sénégalais yi nekkul ñoom dañoo dof, dofuñu, jinne jàpp leen, ñoo tey li ay tappale moo leen neex. C'est-à-dire soo leen indi ay nar yoo xam ne nar yi da leen a arrangé, dañ lay topp, loo nar ñu ne noonu la, ba nga jàpp ne dañoo dof nag. Bis boo leen indi leen nar yoo xam ne ñoom nar yooyu arrangé wu leen, ci nga xam ne ñii waaju ñoo dof, ci nga xam ne ñi xam nañ ñoo baax tappale nga. Loolu moo xew fan yi ci sëriñ si ak taalibe yi. Taalibe yi kon ñoo Sénégal ñu bari xam nañ ne sëriñ si ay tappalekat lañ, waaye dañuy nekk fii di daanu di yooxu sëriñ nangam, ba sëriñ si ñëwee am position boo xam ne arrangé wu leen seen àdduna, da nga naan mais ñii kon ñi xamoon nañ lii yëpp. Ñoom jàppoon ne ñii dañoo xamuloon ni te xam nañ li sëriñ si nekk ci tappale yëpp, dañ koy commencé génne. Ñii naan ay salafistes yi ñoo fi nekk, ñoo indi ñoom ñuy waxaloo xam nañ ne bu baax ñoom sëriñ ñii li ñuy wax ci sëriñ si dëgg la, ay tappalekat lañ. Mais puisque ñoom sëriñ si seen tappale doon arrangé woon, parce que ñoom dañoo bëgg na fu leen neex, suñ paree dem àjjana, ñu xam ne sëriñ dañuy tappale, ñu gëm tappale yooyu nekk ci loolu. Mu leen di permettre ci pour wax ne Sénégal dëkk bu baax la, Sénégal li nga amul kenn, mu leen permettre benn illusion, ñu nekk tappale kooku. Ba sëriñ ci demee nag léegi ñoom gis nañ ab homme politique bu ñu jàpp ne mën na leen dimbali seen dóor gi ñu nekk, sëriñ si daal di opposé wu ci loolu, dara changé wu de. Ñu tàmbale nag révolté wu ci contre sëriñ sos ci nga xam ne kon ñoom tappale yi sëriñ nekk xam nañ ko bu baax. Sénégalais bi li mu bëgg mooy tappale yi ngay indi tappale yi ko neex, moom da nga koy ndax ci li ko neex, mu xam ne da ngay tappale. Yow sax xam nga ne sax yow moom tamit xam na ne da ngay tappale, mais contrat boo leen def la rek pour yéen ñëpp ngeen exister. Sénégalais ci loolu lañ nekk, te loolu ngay gën a jàngat ci 143e appel bii nii, parce que li lay wax ñoom Sénégalais li lay bëgg a dugaloo seen xel, c'est-à-dire soo ko bëggee teg ci logique da ngay remettre en cause même lépp li àdduna bi dëppoo lépp ngay remettre en cause, même li nga xam ne logique yoo xam ne ñëpp ci d'accord ne ñaari mbir yu juyoo kenn mënu koo boole. Sénégal moom léegi soo ñëwee logique boobu da nga koy dindi tegi fële, mantiq moom da nga koy bàyyi, mantiq amatul moom, logique philosophique amatut, diine amatut, l'islam amatut, ak sunna dara dootul am. Parce que Sénégal li gëmloo nit ñi mooy nan dañ lay gëmloo ne gis naa nit ci midi pile toogut, mi ngi toog mi ngi taxaw, ne loolu la nga koy gëm, ñu nekk ci loolu. Kii ne waaw man gis naa mu toog, kii ne gis naa mu taxaw, ñun ñaan yëpp dëgg lañ nekk, ñu la gëma lool. Sénégal ci foofu lañ toll, dëkk la boo xam ne dañuy tappale, mais tappale yi ñoo ko tey, ndax yi moo leen neex, ndax yi boppam da leen a neex, ñoo ko tey tayaatoo ko. Xam nañ bu baax ni ay caaxaan, xam nañ ko bu baax. Ñi leen koy wax it xam nañ ni ñii ay caaxaan lañ leen di wax. Ñoom it xam nañ ne ñii di leen seetaan xam nañ ñoom dañuy caaxaan, mais benn contrat la. Moo tax bis boo bàyyiwul xel da ngay dem ba tappalekat yooyu yóbbaale, tappalekat yooyu doo leen xool, yow li ngay xool peut-être am na benn pourcentage bu ndaw boo xam ne benn dañoo xaw a dof, ñooñu nag problème day am. Parce que ñooñu pour nga léegi wax leen lu fekam lii yëpp leer mënut a dugg seen bopp, ñooñu pour nga indi leen lu leer seen bopp tamit dina jafe, ndax dañoo am ndof te ñooñooy xaw a tax ngay wax. Mais Sénégal yi ci boppam tappale gii nii ñu nekk ñu ci ëpp ñoo ko tey, ñoo la gën a xam ne lii ay nar la, ñoo ko gën a xam fuuf. Waa ji aan mii di wax ak waa ji xam ne bu baax ni waa ji wax dëgg, waa ji xam na ne aan gëmu ko, xam na ko baax. Ñii laayeen suñu amee seen événement murid yónnee fa ay nit tijaan, xam nañ bu baax ne tijaan gëmuñu leen, murid gëmuñu leen, ñoom it xam nañ ne ñoom gëmuñu murid gëmuñu tijaan, waaye dañuy d'accord. Homme politique yi fa demit gëmuñu leen, jegewuñu noo gëm ne Limaamu Laay yonent la, gëmuñu leen, mais dañuy ñëw wax li nga xam ne moom la nit ñi bëgg a dégg. Ñu leen di seetaan nit xam ne ay tappale la, mais ñoom tappale yooyu doon déranger wu leen, dañuy ànd ci tappale yooyu.
Ndax moo leen permettre ñu mën a ñoom ñëpp àndandoo dañuy défendre seen mag yu baax yi. Doon xam nañ ne am na koo xam ne moom mënta doon mag bu baax, ñeneen ñi nekk mag ñu baax, c'est impossible. Amul benn dëkk booy def, amul kenn ko am benn toq logique bu doot ne ñëppay d'accord ci benn mbir. Mooy Limaamu Laay su fekkee li mu woote dëgg la, Serigne Touba ak Alaaji Maalik ñoom ñëpp ci réer lañ nekkoon. Ndax réer gënta mag nga fekk aw yenent ci ab sa dëkk, mu nekk sab gox, mu woote ab yenent boobu nga danga koo bëgg di bind ci ay xasida ci moom, di nangam ne lépp loo am moo la ko may. Mu nekk sa wet, mosoo dem jébbalu, yóbbu fa sa taalibe, joxuñoo taalibe yi, waxoo leen dara, bal say taalibe sax gëmuñu kooku, mu wàcc yoon woowu ndax yow sa woote. Impossible. Su fekkee ne Sëñ Tuuba ak Alaaji Maalik nekk mooy dëgg, mooy dëgg kese, yow lay li mu nekk mënta doon dëgg. Amul beneen explication bu nit mën a indi lu dul ay tàppale rek, théâtre kese. Léegi théâtre moom lu nekk mën nga ko ca def. Nga fekk koo xam ne mënta am doom, yow mooy bàyyi diw. Mu nga fekkoon mënta am, musta am jëkkër, ñoom diw mooy jabaram. Spectateur yi xam nañ ko, waaye daal di koy nangu. Sénégal noonu kese lay doxee. Ñaareelu point bi mooy benn bis gis naa lire fii benn genre contrat social boo xam ne ci avant indépendance la, wala boog sax avant la colonisation, xam ne ay Sénégalais ñoo ko bindoon. Bokkoon na contrat social bi mooy ñu ci wax ne ay fen su fekkee ne dafa dem ba am 40 at, fen yooyu dañ koy jël mu doon dëgg. Loolu soo koy lire da ngay ree, da lay jàpp, waaye soo xoolaatee bu baax xam ne exactement Sénégal ci contrat social bu lañ nekk. C'est-à-dire soo xoolee Sénégal ni muy doxee, al Cheikh su daal di ñëwee taxaw daal ne yonent la, wala boog ne Mahdi la, waxul yonent, nit ñi yëkkati àdduna ne ko doo fa doo ko waxee. Sax mais ku nekk Kolda taxaw ne yonent la, ñu ne ko da ngay fen. Sax mais ku taxaw ki fee daan ne moom mooy yonent bi ci boppam daa ñëwaat, ñu ne da ngay fen. Mais ci wet gi ñu daal di ñu wet gi ñu daal di tourné ka nga xam ne moom woote na ko mot téeméeraat, kooku léegi ñu ne ko yow moom la nga xam mën nañ ko nangu yow. Kon gis na ñoom ni ñuy doxee mooy nekkul ne paramètres yi yeneen réew yi am ak nit ñi nga xam ne dañoo am xel, ñoom paramètres yooyu noonu yoruñu ko pour daal di nattee ci dëgg. Ñoom paramètres yi ñu yor pour natt dëgg mooy paramètre bi boobu kon loolu contrat social bi daal di bind, mooy soo fi amee aw diir, ñëpp xam ne da ngay fen, mais soo amee aw diir ba ami taalibe ba ay mbooloo wër la, léegi sa fen yooyu day doon dëgg, dañ lay nangul, lay accepté. Wala ñi nga xam ñoo nekk di woote yonent Sénégal, ñi nga xam ne bu ñu découragé ci loolu, c'est-à-dire su fekkoon ne ñoo xam ne ñoom bëgg nañoo réussir ci loolu Sénégal kii, mais bu ñu découragé, dañu bàyyi ba am fi aw diir rek, am suñu fi amee aw diir, donc dañoo am du ñu jëriñoo loolu, waaye seen i sët dañ ko jëriñoo ci àdduna bi. Donc rek li ci dégg moom mooy mbugalum Yàlla suñu borom. Mais suñu demee ba kon ay dans 40 ans, El Cheikh dañ ko koy nangul. Am na lu gën a récent sa bees jun ba muy tàmbalee wootam bi, murid ba nangu ñu ko, léegi nangul nañ ko, murid nangul nañ ko, te suñ demee dem tijaan nañ ko nangul, Sénégal yi nañ ko nangul. Baay Faal yi gars yi nangu ñu leen woon seen woote, tijaan yi mosuñoo nangu Baay Faal yi, même murid yi ñu bari nangu lu ñoon Baay Faal yi, léegi nangul nañ leen ndax fen wi yàgg na fi. Mais nag ba tey dafa am benn charte yi mooy fen yooyu foog mu arrangé leen. Dëgg moom dañ ko tegee ne li dëgg moom duñ ko mës a nangu moom, ndax dëgg du ñëwee seen fen yëpp day dem. Mais fen bi fekk bi leen di arrangé rek, fekk dérangé wu leen ci njëlbeen gi, mën nañoo wone ne dañ koy bañ parce que day nangu ko ci njëlbeen gi, dafay yàq seen day yàq scénario bi, théâtre bi ñu teg nekk dañ koy yàq. Moo tax dëgg duñ ko nangu. Waaye su demee nag ba nga xam ne spectateurs yi léegi ñoom intégré nañ scénario bu bees bi, booba dañuy dugal scénario mu continuer mu dugg ci biir. Loolu moo waral 143e appel bii nii, gis ay nit ñu bari ñu di wax di dëggal mbir yoo xam ne am na ñu nekk ci wet ga di woote mbir yooyu, ñu weddil leen ko, ndax ñu am nañ fi mbooloo fenn yàgg na fi. Léegi nag loolu intégré na ba mu bokk. Te lii nag mooy diine Sénégal. Diine Sénégal en fait c'est un ensemble de mensonges, mooy ay xen yu bari la yoo xam ne dañ ko dajale, boo xam ne daa perdurer dans le temps, ñu jël ko daal di koy boole def ko diine.
Lii mooy patrimoine religieux boo la bokk, lii mooy patrimoine diine Sénégal, lii mooy héritage bi nga xam ne on y tient tant. Mooy un ensemble de mensonges yoo xam ne dañ ko dajale fii, dajale fii, dajale fii. Mooy ñu wax mag ñi, c'est-à-dire xale yi ñoom Sénégal noonu la ñuy doxee, mooy xale day fen mais mag du fen. Moo tax soo nekkee xale loo wax du dëgg, suñu noonu la ñuy doxalee. Mais soo demee ba nekk mag nag, noonu yaa dàq fen ci village bi, yow soo wax mooy wax ji ñuy jël. Moo tax soo Sénégal suñuy wax mag ñu baax ñi, sunu mag ñi, mooy inconsciemment mag bi mënut a fen, mag moom dëgg la lay wax. Moo tax kenn du taxaw nag mag li nga xam ne tubaab bi keneen mun na ak arab bi mën na taxaw ne la katabt te du doon problème, mu doon sa baayam la, wala taxaw ne la ko papa tu mens, loolu mënut a nekk. Papa mënut a fen, yaay du fen, mag du fen, sa tonton nijaay du fen, yaay. Sénégal ci loolu lañ ko mu loolu lañ jël def mu ne diine yi. Moo tax ci nga xam ne mooy conscience su sénégalais bi lañ koy indil, mooy sagam lii yàgg na fi, am na fi diir, te ñoo xam ne ay mag lañ, kon ñooñ moom dañuy exclure ne mën nañoo fen. Kon kii fen mooy kii ñëw ne weddi leen ñoom. Loolu moo tax tey jii nii 143e appel bi am benn ampleur boo xam ne am na. Ñetteel bi nga xam ne mën nañ ko jàngat ci 143e appel bi mooy ne nekkete dëgg, benn dëgg moo ëpp 100 000 fen doole. Lu tax? Xoolal appel bi bañ ko seen cérémonie, à chaque fois da ngay gis lu leer nañ, mooy ne ñii dëgg yi nga xam ne ay nit ñu tuuti ñoo xam ne suñ leen di xool su si Sénégal danaa ñuy tekkiwuñu dara la ñuy wax, amuñu télé, ñu ci bari sax kenn du gisu seen kanam. Soo leen doon wàññi duñ mat 10. Te dañoo taxaw nit ñi wax leen dëggu Yàlla ak yonentam, mais dëgg googu noonu ñi nga xam ne 100 at ñi ngi nekk foofu, ñi ngi nekk fii ay 120 at, 43 ñi ngi nekk di tasaare ay fen ci nit ñi, bari ay taalibe lool. Seen taalibe yooyu mu am ci ay sax ay nit ñoo xam ne am nañ benn pouvoir bu éphémère boo xam ne mën na la permettre ñu jël nit daal di koy tëj, laq ko ci injustice, laq tëj ko kaso ay at wala ay weer. Am nañu doole ju ànd ak ñoom, bal sax dañuy ñëw fekk la ñu toog, ka nga xam ne moo yor lépp day ñëw dëgëral leen ca ñoom la ñu nekk. Da ngay gis ne ñooñu malgré loolu yëpp ñu am dëgg yooyu nga xam ne ay nit ñu ñenn xamut la ñoo koy wax, yëngal ne leen yëngal ngoo xam ne tey suñ taxawee jàkkaarloo télé yi mënuñoo wax te wax ñu ci loolu. Xam ne kon dérange na leen dëgg, xam ne kon rudut yii nii wax yi jëm ci ñoom xam nañ bu baax dëgg la, te lu leen déranger la, lu leen metti la lool. Li tax mu metti leen parce que li nga xam ne mooy dëgg moom mooy liy metti ki nekk ci ay nar. Su fekkoon ne ay nar moo ñëw dal seen kaw duñu wax dara, du leen déranger, du leen yëngal. Ndaxte fen moom pour mu daana beneen fen foog mu ëpp ko doole, foog mu ëpp koy nit, foog mu ëpp ko ñu koy dimbali, foog. Mais dëgg bii naan benn dëgg la, ay nit ñu tuuti di ko wax, moom moo ñëw tey déranger leen. Parce que soo xoolee tey daa mel ni seen thème mu 143e appel bi mooy pour tontu ñooñu la. Su nee ba toog naan ñun indi leen ñu addila yu leen neex duñu dellu, kon kooku am na mbir yi am na nu ko def. Te dëgg googu noonu ay weer rek la jël. Kon loolu li muy war a gën a conscientiser di bañ a xeeb foo nekk ci réseaux sociaux yi, bañ a xeeb dëggu Yàlla nga koy wax di ko tasaare. Te loolu rek moo fi jëlee fen, dara jëlee fee fen, fen dara du ko fi jëlee lu dul dëgg, dara jëlewu fi fen lu dul dëgg. Te li nga xam ne mooy lutte bi am ci dëgg ak fen dafay dem ba àdduna di tukki. Yow dëgg ka nekk donte kenn nit moo la cay jàppale, bu mu tax mukk nga daal di nga gàttal lu ca ci dëgg kooku. Bari yi nit ñi di bari di jàppale fen bu mu tax mukk nga daal di dellu ginnaaw, ndax fen moom su ko ñëpp dëpp, su ko ñëpp dëppoo, su dëpp dëppoo woon du doon lu fen.
Dëgg ku ñëpp wonoon ginnaaw du doon lu dul dëgg. Dëgg du mës a soppali koy fen, ay fen du mës a soppali koy dëgg. Te li tax Sénégal dafa am beneen contrat social da cee bokk sa benn règle boo xam ne après bokk na ci règle yi, mooy lu yàgg dëgg la. Sénégal ñoom loolu mooy seen devise. Kon nga gis ne kon fenal fen yooyu na nga fexe ba entretenir ko, fen ko ba mu yàgg fi rek, ñoom su yàggee dëgg la. C'est pas que fen gi mooy nekk dëgg de, mais ci conscience Sénégal léegi fen moom dëgg lay doon, sax yàgg na fi. Sénégal yi ñoo ko def qaayida boo xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, lépp ko weddi, Alxuraan ko weddi, sunna weddi, lépp weddi ko, borom xel yi weddi ko. Li fi njëkk li fi nekk ci ay fen te yàgg fi bari na lool. Demoon na ba sax àdduna bi suuf si dëgg amatu fi yoon, ba Yàlla di yóbbu di yónni Ibrahim. Demoon na ba Yàlla xool àdduna bi xool leen mbir ñoom ñëpp nekk ci ay fen, lu dul ñu desoon tuuti ci ahlu kitaab. Xam ne fen moom dafay yàgg moom, bal fen moo fi jiitu sunu maam Aadama. Balaa ñëw si kaw suuf fen ñëw na, fen googu tasaaroo, fen moo dafay dem ba te fen moo fi mujj it. Àdduna bi fen fi mujj, dëgg du fi mujj. Mais Sénégal ñoom seen qaayida bopp mooy fen, mooy fen, mooy lu yàgg dëgg la, mooy fen. Su demee ba yàgg fen yooyu dañ ko jàppee mu nekkub dëgg. Moo tax nag yow mi nga xam ne nekk ci dëgg, yàgg googu, yàggug fen googu mu tax nga dellu ginnaaw, yàggug fen googu mu tax mukk nga dellu ginnaaw. Te dëgg googu ngay wax lu mu tuuti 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 tuuti, fen boo fi yàgg day ñëw daal di koy pendant gis nga 100 ans wu fen, 53 ans wu fen, ay fani dëgg wala seconde minute yu dëgg moo ñëw yëngal ko am jaral leen àdduna ak li ca biir. Loolu nag mën nañu ko jàng 53 ans. Ñeenteel bi xam na ay dénkante lay doon rek jëm ci benn mbir, mooy soo xoolee Sénégal ñoom nañu jël Laayeen def leen comme benn tariqa, noonu lañ ko doxalee, donte Laayeen du tariqa, woote ñu sax ñoom tariqa, ñoom ab yonent lañu am, dañ koy wax. Mais Sénégal yi ñoom lañ, parce que tariqa mooy fa am, tariqa yi dañ koy jël dugal ko parce que fenn yàgg dañ jël dugal leen ci biir nekk comme tariqa. Mais léegi yow soo fekkee ne nag yaay wootekat bi, foog nga ràññale mbir yi, mooy ni leerale réer gi nga xam ne murid dañ ca nekk, tijaan yi bokkul ak réer gi nga xam ci la Laayeen nekk. Na réer gi murid gi nekk ak tijaan yi am na yoon yu bari noo cay jaare ngir ne leen lii ñoom dañoo nekk ci biir yoo xam ne lislaam saxalu ko, te ñoom ñoo, puisque ñoom ñooy saxal, ñoom ñoo war a indi dalil, nga leen di laaj dalil ci mbir yu bari dañ ko laaj, nga leen ah lii leen mooy dalil bi, suñ ci mën indi dalil mooy wan ne loolu saxul ci lislaam. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy Laayeen ñoom li nga xam ne ci lañu nekk, lislaam daa jël lépp daal di koy teggi. Laayeen yi nekkul dañ leen laaj ne lan mooy dalil li ngeen di yéen li ngeen nekk, déedéet. C'est-à-dire ñoom li ñu nekk lislaam da koo teggi sànni fële ci lu leer. C'est-à-dire nekkul ñoom ñoo xam dañ leen laaj, nekkuñu ñoo xam dañ leen di laaj, nekkul ñoo xam dañ leen di laaj dalil, di leen dalil ne kii yonente la wala déedéet. Adilla yi moo fees alquran. Alquran soo ko toppee mën ngaa jël sax, mën ngaa wax ne dina raar nga jël ab aaya jàng ko lu dut ne tegtale ne laaya di nekk réer la. Wallahi rabbil kaaba, dina raar nga jël ab aaya jàng ko daal di koy tadabbur lu dut am na lu ca nekk luy tegtale ne laay nii ñu nekk naru leer ci lu amut sikki sàkka. Sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu soo jëloon rek di tafsir laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, soo ko tafsiree topp ko amut baat booy génn rek lu dul am na lu cay tegtale ne laay ni nekk ak réer la. Kon li ñu sëkk ak ñoom du leen indi leen ay adilla, déedéet, laa leen kenn laaju leen ñu indi dalil ngir saxal la ñu nekk, ndaxte la ñu nekk alquran sunna ko jël sànni fële, ci la ñu gëm lépp. Ci dañ ci vidéo bi mooy tanaasux gi ñu gëm ak li nga xam ne mooy woote keneen beneen bu mu munti doon, mooy xam ne Muhammad moo desuwaat lépp la alquran jël daal di koy daggate sànni, lépp la borom xam-xami umma bi dëppoo, ñoom li ñu nekk lépp borom xam umma bi dañ cee dëppoo ne ak réer la, ci amut lu amut benn werante. Incha allah am na ñeme ne fii li ñu def ko introduction parce que jóge mi ngi gudd bi bismillah subhanahu wa taala. Après suñ demee ba ama jot doog a ñëw exactement ci vidéo bi.